Asalaamaaleykum sunu mbokku internet yi, ñu ngi leen di leen jaajëfal saa su nekk ci teewlu gu ngeen ñuy teewlu fii ci Infos Rewmi. Tey nag ñëwaat nañ fii ci Parcelles Assainies unité 6 ci wetu dépôt gaz bi, seet si jëmm ji di Serigne Abdou Guèye Ridial. Sëñ Abdou, ginnaaw bi ñu la nuyoo rek, dañ lay bàyyi nga nuyoo suñu mbokku internet yi lay seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, maa ngi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, rawatina mbokki taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbakke moom Sëriñ Basiiru, di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd ba mu yeggale yéeneem ci darajay lislaam. Di leen nuyu bu baax yéen tamit ci déplacement bi ngeen def ñëw fekk si ñu fii, fas yéene waxtaan ak ñun ci xam-xam. Ñu ngi leen ci nuyu bu baax, di leen ci siyaar.
Macha Allah, sëñ Abdou, xam naa suñu waxtaan ak yow tey fi ñu ko fas yéenee doore muy ci wàllu suñu mbokk yi nekk bitim réew, ndax dañ fay tukki yàgg fa lool. Ñii ñi ngi wut amagun, ñii ñi ngi bëgg kayit mënuñoo am. Mu mel ni da ngay jëflanteeg ñi nekk bitim réew ci wàllum kayit ak ci wàllum ubbi leen ci wàllum wërsëg, pour ku ci bëgg liggéey déposé ñoo jël.
Waaw, ñu dellu santaat Yàlla bu baax, ndax ñi nekk bitim réew moom yenn saa yi sax dama leen di yërëm lool ndeysaan, ndax da ngay gis koo xam ne dafay am 20 at, ñi naa la tukki naa 10 at, ñi naa la tukki naa 5 at, mënuma fexe ba am sama kër gu ma moomal sama bopp. Nga xam ne ñooñu dañuy jëflante ñoom ci alxuraan, ci wàllu ubbikaay yu wér, wàllu wërsëg. Am na ci yoo xam ne wax naa ko ba tàyyi, ñu ci bari ci ñoom xam nañ ko, yoo xam ne dañ koy jël di ko liggéeyal nit ki pour wërsëgam mën a yokk bu baax a baax a baax. Ay fan la nag yu baree bari. Am na boo xam ne dama koy liggéey 8 fan laa koy liggéey, dañ koy suul, day ànd ak xaalis ak or ak sungu doomu guro ak berwerngel ak alxuraan bu bari. Dañ koy suul bis ba bis ba delsi lañ koy sulli jox ko nit ki mu di ko raayoo ci loxoom, faaw dana bari xaalis incha allahu rabbi. Am na beneen boo xam ne Waa déedéet, du bari, lu yem lay doon rek.
Or bi dana bari wala du bari?
Ñun sax ñoo ko ciy defal, ñun ñooy defar lépp rek yónnee ko ko. Beneen bi tamit day doon jaaro. Jaaro bi tamit buñ ko liggéeyalee doomu aadama bi, moom la ñuy wax xulóobul xalaayix. Waaw, dafay tàggat xol yi pour ñu bëgg la. Bu dee tubaab yi wala nit ñu ñuul ñi ngay jëflanteel rek, moo xam nga ne Sénégal, moo xam nga ne bitim réew, moo xam foo mën ne ci àdduna rek, te bëgg ña ngay jëflanteel ñu bëgg la ba pare yéene la liñ yor. Boobu buñ ko liggéeyee 3 fan yi ñu koy liggéey dañ koy woor. Buñ ko wooree jox ko nit ki, waxtu fajar lañ koy sox.
Maanaam dañ koy wor.
Ñett balaa ñoo liggéey jaaro bi, 3 fan yi ñu koy liggéey dañuy woor 3 fan yooyu.
Yow ci sa bopp da ngay woor.
Sama bopp, waaw, man maa koy woor 3 fan pour liggéey jaaro boobu. Waxtu fajar laa koy sox jox ko nit ki, incha allahu rabbi loo lijjanti dina jàppandi, te itam sa wërsëg dana dolleeku. Ku jot jaaro bi daal moom Yàlla mën naa dogal sa ñàkk moom dootoo ñee kenn ci wàllu am-am.
Kon daal jaaro bi ci wàllum bayre da ciy doxit.
Bayre, xam nga nit mënul am fekk amul bayre, ndax lépp li ngay wut ci nit ñi la nekk. Foog nit ñi bëgg la, yéene la liñ yor pour nga mën a am li nga bëgg ci ñoom, ndax Yàlla li mu yor lépp ci nit ñi la koy def. Waaw, pour foog nit ñi bëgg la pour nga mën a jot li nga bëgg ci ñoom. Bayre tubaab, bayre nit ku ñuul, yooyu yëpp day ànd ci biir. Loolu benn la ci, ñaar la ci yi ñuy joxe pour nit ki mën a jóge ci place bu suufee dem ci fu kawe. Beneen bi itam dañ koy liggéey, am na secret yoo xam ne mag ñi dañ ko daan wooyee wallu mag. Wallu mag la ko mag ñi daan wooyee, mooy ki nga xam ne daa yor place wala mu retraité te bëgg am lu muy liggéey, wala mu yor place te place ba doxul, wala muy liggéey te la muy liggéey gisu ca boppam, pour lu ko wallu ba mu mën a am lu mu jàppal boppam ba nga xam ne dootul dépendre ci kenn ku dul Yàlla. Loolu mag ñi dañ ko daan liggéey, dañ daan def fii ji diha 1111, jël allahu jaamihu rasaax 313, bismillahi rahmaani rahim 100, inna lil muttaqina mafasa, ab limu boppam, tawakaltu alallahi wa asxayna maakum ma an furata, dañ ko daan def. Nasru minallahi wa fathun xarib wa basiril muminin, dañ ko daan def. Jël laxat jaaxakum ila axri aaya, ayatul kursi ila axri aaya. Buñ ko boolee ba jox ko doomu aadama bi, mu jël bee xaalis ba mu bëgg a barile, dugal ko ci biir di ko sangoo. Bii boobu mu ca dugal dina ko barile ba sant Yàlla. Loolu moom ñu ngi ci xam bari na bu baax a baax.
Wàllu mag boobu di daf mel ne seeti naa benn sëriñ, mais dana woon moom moo ko yor ci Sénégal.
Waaw, xam nga loolu moom sa xel sax yow waru koo nangu. Benn xam-xam boo xam ne kenn rek moo ko yor ci Sénégal, yow muñ ko wax sax waroo koo gëm, ndax xam-xam dafa yaatu te dañ koy jàngale ay junni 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 nit ñu ngi ko yor laa mën a wax. Waaye affaire bi du yor naa ko kese. Xam nga luy affaire bi? Am ijaaba sa, waaw, sellal sa digg ak sa borom ba boo ci ñaanee mu nangu. Loolu mooy solo si, waaye du man maa ko yor kese wala kee ko yor wala ñun. Mën nga koo yor yow te doo boo ci defalee 10 nit duñ gis dara.
Kenn yar ko fee ak sellam diggam ak boromam tax kum ci defal nga gis ko. Loolu mooy affaire bi.
Ki bëgg kayit nekk bitim réew, kooku yenn façon ñaan nga ko mën a ñaanal pour mu gaaw lool ci ami kayit?
Waaw, xam nga gaaw lool moom boo ko waxee rek dafay mel ni ak njabar, te bu boobaa ak njabar ñun duñ ko def, ndax Alxuraan ci la ñuy liggéey. Dañuy def li ñu war a def, bàyyi ak Yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy sottal lu ko neex. Am nañ fi nag ay xam-xam yu wér, ndax boo xoolee duggee ci Alxuraan in fa sawfa yuhasabu hisaaban yasiran, yooyu am na lim yu ñu koy def. Waxuma sax ki bëgg kayit kese, waaye ki bëgg visa pour tukki, ak ki nga xam ne dafa am kayit bu muy wut te mënu koo am, ak kayit lu mën a doon, moo xam kuy xëccoo suuf, moo xam kuy xëccoo dara, wala ñu tooñ ko te ba pare bëgg koo not, yooyu yëpp ak xëccoo rek, kayit bëgg lu mu mën a doon, incha allahu rabbi, ci nga xamante ne bii yenu na maanaa te tege ci yoon, te la ngay ñoddi nga moom ko te bañ ñu bëgg la caa ëpp doole. Buñ ci jëflantee bu soobee Yàlla da nga gis sant bu baax a baax, ndax yooyu moom ñi ngi fi bu wér wér wér, incha allah.
Sëñ Abdou Guèye Ridial, ndax da ngay yëngu ci affaire junne?
Déedéet, man Alxuraan rek ci lay yëngu, ndax jinne moom am Yàlla moo gën a kawe am jinne, ndax jinne dañoo war a xam ne bindeefum sun borom la rek, di jaamu Yàlla comme noonu. Ñun Alxuraan la ñuy liggéey, jotewuñu ak jinne yi dara dara. Am benn nit moo ma gënal am fukki jinne, ndax loolu daanaka du xam-xam. Jinne yii moom ñun du suñu affaire.
Alxuraan ñu naan la Rijaal.
Waaw, rijaal mooy góor, rijaalullaahi la ñuy wax, mooy góor Yàlla. Waaw, xam nga da ngay liggéeyal ay nit ñu am xam-xam comme yow, dem ba gis na yow loolu ngay def rijaal, rijaal nga ca, ñu tuddal la tur woowa. Waaw, loolu mooy affaire bi. Ñoo nit ak jël ne maa ko jël rek tudde ko sama bopp. Ñenn ci ñi ñuy jëflanteel ñoom ñoo ko xool ba xam ne ayoo naa ko, ñu dolli ko sama tur.
Sëñ Abdou Guèye Ridial, buñ xoolee Sénégal fi mu toll nii daanaka metti na, borom kër yi ñi ngi daw dépasse mu të, ndaw yi ñoom it ñi ngi bëgg a am dara wala bëgg a tukki wala bëgg a samp kër. Mel ne nit ñi dañuy dem boo xam si seen yaram day aaja defaraat ñu tëju. Ku mel noonu fan nga mën a jaar ak moom pour mu ubbi ko am xaalis?
Waaw, yoon yi bari na, ndax Alxuraan moom defe naa boo ko xoolee mi ngi lay jox 6666 aaya, di 60 isib, di 1000 yow ma, 114 saar la. Kon kooku moom képp ku gàttal sa xam-xam rek moo ci xam tuuti, waaye képp ku guddal xam-xamam mën nga xam lu baree baree bari ci biir Alxuraan. Ni ñuy dindee nit ki nga xam ne dafa gàllankoor nag, ñett rek ñoo ko mën a waral. Ñett: benn cat jàpp ko, wala ñu liggéey ko, wala mu am rab yu ko yàqal. Yooyu rek moo mën a gàllankoor nit ba li mu bëgg ci dundam du ko mën a amee na mu ko bëggee. Kooku nag bu ñëwee li ñu koy njëkk a defal mooy dañuy xool ba xam ñett yooyu ma wax ban moo ko ci gàllankoor, ñu daal cee mën a jëflante, ndax nit ki boo xamul tawatam mënoo koo saafara. Su ko defee ki nga xam ne daa tëju nag, day li muy yootu mënu koo jot, day yaakaar muy tas, luñ ko dig du ci jox, du ci jot, lu mu bëgg daal ci coono rek la koy amee. Kooku bu ñëwee danañ ko raxasal yaramam ba mu set wecc, ñu defal ko ubbeekaay bu wér, defal ko muslaay ba tax la génne woon ci yaramam dootu mën a dellusiwaat.
Su boobaa day daal di gis résultat fi mu nekk.
Incha allah, ndax ñaan moom caabi la rek, caabi boo dugal ci buntam rek day daal di ubbeeku. Waaw, loolu moom ndax xam nga ñun wama ramayta is ramayta walakinna Allaaha rama, Yàlla day wax ne sànni leen waaye may jam. Ñun dañuy jàng xam-xam, mi ngi mel ni docteur bi nga xam ne day faj, am mënta waat ne kii muy faj day wér wala day dee. Déedéet, moom day jàng lam jàng rek lay appliquer ci moom. La cay xewa nag Yàlla moo ko xam. Ñun Alxuraan lañ jàng, jàng xam-xam, jàng faj, jàng ñaan ci aajo. Te it ñu ngi sant Yàlla, ndax nit ñi ñuy ñaanal ñooy wëlbatiku di woote waat di sant. Ki kay ñaanal nag mu mujj di woote ne maa ngi gis résultat, kooku moom moo waxal boppam.
Même ba ci kuy xëccoo dara, dombal tànk wala directeur société bëgg a jot ci place, xeet yooyu yëpp mën nga koo ñaanal mu gaaw.
Waaw, xam nga day am loo xam ne mag ñi dañ koy wax yëkkatiku. Yëkkatiku dafa am ak yëkkatiku daanu, ñaari façon la. Ki nga xam ne dafa nekk ci niveau boo xam ne mi ngi jóg, mi ngi ci yoon pour dem, kooku mënees na koo jàppale ba day gën a kawe incha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom. Ki nga xam ne tamit jógoon na waaye dafa mujj nattu dal ko ba mu daanu, am nañ ñaan yuñ koy ñaanal ba mu yëkkatikuwaat ba jotaat lam jotoon incha allahu rabbi. Lu wér la loolu, Alxuraan la.
Même ku ne ci barab ñu nekk ci ginnaawam di ko xeex, maanaam wàllum kaaraange pour bëgg ko faa jëlee, kooku mën nga koo defal samp boo xam ne si kenn du ko fa mën a jëlee.
Waaw, xam nga am na mag ñi lu ñu daan wax wokkub lam, wokkub lam lañ ko mag ñi daan wooyee. Wokkub lam, waaw. Ñi am ñi xam asraar xam nañ wokkub lam mooy lan. Mag ñi dañ ko daan liggéey ci sóoratu saari Alxuraan yi, saar wu ci njëkk rek aaya ba ca njëkk ak ba ca mujj lañ daan boole ba Alxuraan jeex, ak yeneen secret yu ñu koy booleel, jox ko nit ki mu def ko ndomba. Ku ko takk boo nekkee ci place, ku la fa bëgg a jële moom moo fay jógee ci boppam, ku la fay xeex moom moo la ñu fay mujj jële.
Bépp lépp lu bon du dal ci sa kaw, foo tukki da nga ñibbisi, loo lekk dana rees te kenn du la mën a yàqal dara, incha Allah.
Mu mel ne sëñ Abdou, loolu dafa am solo lool, ndax jamono ji fi ñu toll nii daanaka xeexante bi dafa bari. Nit di liggéey ci bërëb, nit topp ci ginnaawam bëgg a jël place am, xool seesam di xeex, te xeex bi ci wàllum sëriñ fa lañ koy jëmee. Mu mel ne kon nit ñi war nañoo aar seen bopp ci wàllum kaaraange.
Waaw, xam nga Sénégal, dëkk boo dem ci àddina dafa am ay réalité. Boo demee Chine, am na fa kilifa ku ñuy wax Dalai Lama. Kookoy ñoom xam nañ ko, Chine waaye xam nañ ko, ab yonent lañ ko def, xam nañ ko bu baax. Léegi nag boo ñëwee Sénégal tamit, sëriñ yi ñuy wooye ay sëriñ yu asraar, kenn mënu leen a génne ci dund gi, ndax xam-xam bi ñuy def ñi ngi am résultat yu wér. Buñ ko dutul am ba tey bàyyi nit ñi, bàyyi nañ leen. Boo amee itte tëdd ci sa kaw lal, xamoo naka ngay def ba mu saafaraw, nga jóg dem ci ab sëriñ mu ñaanal la wala mu génn loolu ay sarax, aajo jo faju. Boo amaatee itte da ngay dellu, parce que li ñuy def ñun alxuraan la. Man wala man boog, man du ma njabarkat, du ma trian, du ma wax nit lu ma mënut. Lépp loo xam ne wax naa la ko rek, day fekk na loolo mi ngi fi ba noppi. Ñu fas yéene cee jëflante ci kàttanu suñu borom, suñu borom mottali sa aajo faju, ñu nekk ci ñuy déggante ci jàmm, incha Allah.
Waaye ban jàngat nga gis ci sëriñ si? Ndax fi ñu toll nii daanaka sëriñ si ñaan muy nangu wala muy nit ñi di gis li nga xam ne si moom lañ leen ñaanal bari na sax, surtout suñu mbokk yi nekk bitim réew, dañuy dem ba ne man damaa découragé ci wàllum sëriñ, ndax yónnee naa déposé këyit ba sonn du ma mën a am, te sëriñ si da ngay yónnee sa xaalis Sénégal. Mën naa ni daal bu 10 doon ñaan, mën na ni juróom-ñett yi rek fi ne ni daanaka ñu ci bari ñaan moom.
Waaw, loolu sax dama koy weddi, ndax lu tax ñaan moom suñu borom jombante naag nga di ko ñaan muy delloo ñaan nga. Fekk na yow yaa xam, yaa xamut nam ko nangoo wala ci yenn anam la ko nangoo, ndax nit dina ñaan lu wërsëg fekk daa waroon a gàttu fan, suñu borom jël ñaan nga yokkale ko ko aw fanam. Nit dana ñaan lu dara fekk loolee bu ko jotoon du ko jig nit, Yàlla jël ñaan nga remplacer ko ko leneen, ndax adduhaahu silaahul muminin wa imaadu din. Yàlla moom jombante na ak di nit jaam ñaan ko ci moo xam nga dem ñaan lu ji wala ñu ñaanal la wala nga ñaanal sa bopp, Yàlla di ko delloo. Déedéet, saa boo ñaanloo wala nga ñaanal sa bopp rek, xamal ne ñaan nga Yàlla nangu na ko, xëy na mu remplacer la ko loo xam ne nag moo gënoon ci yow. Bu fekkee gisoo la nga soxla woon dëgg-dëgg nag, boo gàtteem xel da nga naan ñaan nga nangul, fekk na lañ la ko remplacer la moo gën la nga doon yóotu.
Kon léeg-léeg nit ñëw ci yow, nga jàkkaarloog moom, xool ko ci bët, xam ne kii ku maanaam du nit kuy am daal, fekk mu lay wut loo wërsëg ak yooyu.
Mënoon a jàkk nit rek nekk kii dootu am wërsëg, déedéet, loolu kenn sañu ko wax, ndax nit fekk mi ngi dund rek am na wërsëg. Xanaa kay daa am lu ko ko tee jot. Am na ñoo xam ne bu ñu saraxee benn miskit rek seen wërsëg déclenché, ñii suukar, ñii am xar wala aw béy, ñii ginaar. Boo demul ci ku xam lool nag, mën ngaa nekk ci coono boo xam ne doo xam kañ lay jeex.
Mu mel ne wàllum bayre bi laal nañ ko sànq, moom it soxal na nit ñi, nit ñi bëgg nañ bayre, bayre boo xam ne si bayre bu am doole lay doon. Ndax yow yan xeetu bayre ngay def?
Bayre yi ñuy defar ñeenti façon la. Am na bayre boo xam ne kuy jaay moo koy ittiwoo, bayre boo xam ne jigéen kese la, bayre pour jigéen ñi bëgg la. Am bayre boo xam ne pour góor ñi bëgg la, am bayre boo xam ne pour góor ñi ak jigéen ñi ñëpp bëgg la. Loolu la. Am na ay façon nag, am na yoo xam ne dañ koy defar mu ànd ak juróom-ñetti pièces yu 10 dërëm ak ñetti garab yoo xam ne dañuy sax fii ci Sénégal, ci la ëppee bokk. Garab yooyu buñ ko boolee ak alxuraan, nit ki sangoo ko juróom-ñetti fan yi mu koy sangoo yépp du laal saabu. Yooyu moom boo ko jëlee da nga siiw ba defee ne yow mii sax xanaa sa tur wi dafa am leneen lu ci dolli ko. Loolu benn la rek. Ki nga xam ne dafa bëgg bayra njaay tamit ay façon la. Am na yu ñuy defal commerçant yi yoo xam ne dañuy jël bee xaalis bind ca la ñuy bind, mu dugal ko ci coffre-fort am. Incha Allah bee boobu mu dugal foofu ay bee dina ko fekk si ba mu sant Yàlla. Loolu yëpp alxuraan la. Ku ko wedd rek boo ñëwee ma wan la lu leer nañ. Man kenn mënta tee nag ku weddi wax fii moom Sénégal la, loo wax gis ku ko weddi, loolu moom kenn mënu koo bañ. Waaye
Bu fekkee bayre nit ki la, mën nga koo defar moom it mu ànd ak kaaraange, ndax bayre dafa.
Waaw, xam nga bayre bu amul kaaraange, yow yaa ngi lor doomu jàmbur. Ndax bu fekkee ne yow kenn xamul la woon, 15 nit yu mat xamuñu la woon, léegi jékki-jékki ay junni di la tudd, boo amulee kaaraange. Te it bayre bi ñuy defar ñun yemul ci bayre kese, day ànd ak bayre wërsëg. Ndax nit ki siiw kese rek di am ay naankati ataaya ak ay añkat yooyu amul solo. Da ngay am bayre boo xam ne daf lay may wërsëg ba pare aar la ci lépp lu bon, incha Allah.
Macha Allah. Sëñ Abdou, xam naa fi ñuy daaneel rek mooy ban jàngat nga gis ci jamono ji fi mu toll nii ci wàllum làmb ji? Sëriñ si mystique bi bari na, yenn façon xeetu façon gàllaaj yu ne ngay gis yoo xam ne si gàllaaj yu doy waar la. Barki Demba Ndiaye rek yaa ngi gisoon combat bi diggante Bombardier Eumeu Sène. En tant que sëriñ, ban jàngat nga gis ci xeetu gàllaaj yooyu ñuy indi ci làmb?
Waaw, kooku nag moom man duma ci wax, ndax làmb moom du sama domaine, wax dëgg Yàlla. Loolu moom duma ci wax dara, man xaw ma dara dara ci làmb, bañ naa ko ba sax duma ko seetaan, wax dëgg Yàlla. Waaw, kooku moom duma ci wax dara moom.
Xeetu gàllaaj yeeg yooyu, ndax sëriñ nga du
Waaw, du ma ci wax dara, ndax man du ma seetaan sax làmb ba xam ci dara. Wallaay xaw ma ci dara. Damay dégg rek nit ñi yuuxoo ne diw daan na, diw daan na, waaye man du ma seetaan sax làmb.
Te doo nekk di ñaanal ay mbër ak yooyu?
Déedéet, déedéet. Ñun daal suñ mission mooy képp ku nekk ci jafe-jafe, ñu fexe fexe ba nga amal sa bopp dara, mën a jàpp dara loo xam ne say waajur di nga leen mën a dimbali, da nga mën a dimbali sa njaboot ba dugal leen fu baax, ñu nekk ci ñuy dund ci jàmm. Ñun loolu mooy suñu mission.
Même ndaw lu nekk fii Sénégal bëgg a tukki dem ambassade bëgg a déposé yooyu xeet yooyu, di nga ko mën a defal ay ñaan?
Waaw, loolu moom liñ ci ñaanal ay nit bari, ndax ñun yokkute rek la ñuy ñaanal doomu aadama. Moo xam nga nekk bitim réew, moo xam nga ne ci biir réew mi di jaay bëgg a yokk, wala ngay am looy def rek te bëgg caa yokk, boo ñëwee incha allahu rabbi buñ jëflantee Yàlla ci kattanam mën na laa dimbali ba nga yokk ca loolee ba sant Yàlla incha allahu rabbi. Ñun daal ki ñu mënta jàppale mooy kii xëy di tëdd ci kaw lalam, waaw.
Da ngay dugg xalwa?
Xalwa moom sëriñ bu nekk man da koy dugg, ndax dugg xalwa du lenn tekkiwu dara du rek tëju wéet wéet ak yow kese ak sa digg ak sa borom di ñaan ci Yàlla. Loolu rek mooy xalwa. Kooku moom sëriñ bu nekk da koy def.
Macha Allah. Xam naa suñu Abdou waxtu yi dem nañu, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi.
Waaw, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne nag wax ji lépp lu ci jub rek Yàlla suñu borom la, lépp lu ci dëng suñu jëmm ji tuuti ji la. Ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Serigne Touba, Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, suñu borom may ko fan wu gudd ànd ak wér, ba mu yeggale naal yi yëpp tam ci darajay lislaam dañ ànd ko ak moom. Di leen sant yéen waa Infos Rewmi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak yokkute saayir ak batin, barki Cheikhuna Cheikhul Khadim. Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.